Professionnelle des médias. Ba tey ci loolu, dikkaat na aussi ci la circulation de documents judiciaires confidentiels, maanaam PV yi nga xam ne ñu ngi ko doon def, da ko daan jël, am ñu mu si doon séddool. Mu dikkaat aussi ci li nga xam ne nag moo di le partage de contenu inapproprié, daal di dikkaat ci des échanges à caractère politique susceptible de troubler l'ordre public, maanaam si téléphone yooyu ñu ngi doon waxtaan di nas ak noot ci loo xam tey jii bu sotti woon amaan na mën na yëngal li nga xam ne nag moo di réew mi. Alors Gaye du daal di def ab taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moo di téléphone yi. Am na benn garde pénitentiaire boo xam ne teg nañ ko loxo ba daal di koy placé en garde à vue, jàpp ni complice la ci ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom.
Alaaji, déglu fii a garaaw nag fii. Xam nga moo tax tey dama civilisé. Gis nga. Wax naa ci.
Waaw, tey moom naa la may 100 francs suñu pare.
Wax naa ci yaas ba pare te laalalu ma la lii benn.
Waaw, tey moom naa la may 100 francs suñu Naa la may ond.
Ah, di nga ma may ond. Waaw, déglul. Alaaji, déglu ma. Déglul bu baax. Man li ma gën a jaaxal ci àdduna mooy Tahirou lu muy def këram.
Tahirou.
Waaw, Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Waaw, lan lay def këram?
Yoon moo ko may liberté provisoire.
Waaye alaaji na man, alaaji, réew mi, barke alxuraani karim, réew mi kenn amul problème, Ousmane Sonko am problème, moom mi ne dina defar réew mi. Mais réew mi dafa mel ni dafa juutu.
Di doxee bopp.
Billaahi wallaahi tallaahi, réew mee tasaaroo.
Oui, da baaru bopp lay doxee. Ma ni baaru bopp lay doxee.
Alaaji, déglul li ñu wax fii, dafa garaaw. Fii lu fii extraordinaire. Dafa am ku ñu jàpp. Ñu ne dafa am complice. Ñu ne danoo jàpp Tahirou, jàpp Farba. Farba complice la ci. Léegi seeni audition ñoom ñaar, alaaji, bu ñu leen jàppandoowee ci mbir, premièrement du ngeen bokk fu ngeen nekk.
Du ngeen bokk cellule.
Du ngeen bokk cellule. Dañu leen di tere am interaction yéen ñaar.
Oui, même boo amee liberté provisoire doo leen doon waxtaan.
Waru leen gisee.
Oui.
Ndax xam nga lan la li tax ñu ne waru leen gisee yéen ñaar? Enquêteurs yi, seen enquête warut a biaisé. Warul am lu ci luñtu. Bijou fii Tahirou rek la ak Farba.
Ak Farba.
Man may laajte lan la Tahirou def këram nii actuellement, lan la fay def? Alaaji, li tax ñu ne Tahirou ak Farba warunoo gisee, parce que seen version dafa war a brut. Waruñu waxtaan parce que bu nu waxtaanee dañuy déggoo ci ay kàddu, bokk version. Kon kay enquête du xam la bonne version parce que da ngeen di déggoo.
Oui, waxtaanee ngeen ko ba noppi.
Waxtaanee ngeen ko ba noppi. Dañ leen di bàyyi, waaye du xeetu lëkkaloo ci ay kàddu bu ci ne dañ leen koy tere. Waa léegi déglu ma, ñu ne Farba lanu fekke moom, insha allahu rabbi dinañ ci ñëw. Mais Farba ñu ne dañu ko fekk ak ay PV d'audition yu Tahirou Sarr. Mais est-ce que dégg ngeen li ñu wax?
Oui.
Maanaam Tahirou, bu nu demee déglu ko, déglu ko ba déglu ko ba mu wax li nu déglu, bu nu sukkandikoo ci ñii li ñu wax ca ngoon nga wala ca suba ca wala xamuñ kañ lay doon, li Tahirou wax ak enquêteurs yi, Farba da koy yor fi mu toog, xam version Tahirou, xam Tahirou lan la wax ci dossier bi, ci sujet bu ne lan la ci Tahirou wax, Farba da koy xam.
Loolu dicté préparé.
Bu xamee loolu, moom dafay xam bu ñëwee jàkkaarloog enquêteur bi lan lay mën a wax ba seen version yi du woroo.
Nu méngoo ci kàddu.
Ñu méngoo ci kàddu. Waa lii kañ la ko enquête di jàpp?
Mënta nekk.
Lii kañ la ko enquête di leeral?
Loolu mënta nekk.
Lii ku gën a xarañ ci àdduna bi mënu koo leeral. Alaaji, ñu ne PV yi c'est des documents confidentiels, kenn waru cee jot. Enquêteurs yi la, diggante enquêteur bi ak ki ñuy enquête ak l'accusé wala l'inculpé wala nu mu mënti doon. Mais Farba, téléphone ya mu yor, waaye Farbaay Sénégal, téléphone yi fa moo tax bu ñu ne ay mbiru téléphone la, alaaji, lii c'est dangereux.
Alaaji, fii ñun ñëpp nous sommes en danger. Parce que ñun ñëpp bés dina jot ñu am problème ak yoon. Te ñun ñëpp am nañu ku ñu bëggul. Ñun ñëpp am nañu suñuy noon. Suñuy noon, bés bu ñu amee xaalis, xam nañu fi ñuy jaar. Alaaji, bu dee yow ca kanamu juge ya la sax sa kàddu nekkatut yow en sécurité, fan la sa kàddu mën a nekk en sécurité fii ci biir réew mi? Loolu mu ñëw la responsabilité. Kan moo engagé? Waa Farba, kan moo ko doon jox yooyu PV? Farba fan la doon jëlee yooyu PV? Fan la doon jëlee yooyu PV? Léegi Tahirou Sarr moo xam ne da doon wax Farba di jot PV bi, est-ce que Tahirou tamit ces versions mën nañu ko prendre en compte? Est-ce que Tahirou la mu doon wax war nañu ko jël en compte? Parce que moom peut-être, je sais pas man, mais de un ou à B, xaw ma de A à B, xaw ma nu mu munti doon, peut-être il était au courant que ne parfois Farba ñu jot PV mi. Comment entreprise boobu ci diggante magistrat, ci diggante juge d'instruction, ci diggante accusé, ci diggante ay complices yu nekk cellule, naka la ci PV yi mën a fuiter ba Farba di yor PV yi, ba buy dem moom di gisee ak enquêteur bi, xam lan la war a wax? Xam na thème bu ne biñ ci laajee Tahirou Sarr, Tahirou lan la fa wax? Farba bu ñëwee wax lii, c'est criminel. Léegi man nag moo tax man ma ne Tahirou lu muy def këram? Qu'est-ce qu'il fait dans sa maison? Wala man lii dafa am lu extraordinaire ñun lu nu xamul, parce que ça les concerne, c'est eux deux, ñoom ñaar la. Lu naar bu mag bi wax ci naar bu ndaw bi la ko déggee. Farba était au courant d'absolument tout. Lii danger bi bu ñu jógee médias yi, naafeq yi, Alaaji naan de nangam à deux téléphones. Farba était au courant de tout. Le système est pourri jusqu'à l'os. Alaaji, lii kenn xamut lan la. Lii Ousmane Sonko lan la ci mën? Lan la ci mën? Wax nanu ma wax lan la ci Ousmane mën lan? Bu dee ay nit yoo xam ne waat nga, fayal nañ la jàng, jàng nga, prêter nga serment, def nga lu ne, ñu teg la ci bërëb ne la liggéeyal, liggéeyoo. Waa xanaa Ousmane du ñëw taxaw sa ginnaaw? Yacine Fall du ñëw taxaw sa ginnaaw? Moussa Ndiaye du ñëw taxaw sa ginnaaw? Keneen du ñëw taxaw sa ginnaaw? Yow yaay liggéey kay, seet sa boroom aqulaahi taalaay liggéey wala nga def leneen. Léegi nag bu dee réew mi toll nañu ba ñuy def leneen moo ëpp ñuy liggéey, ban réew mooy développé noonu? Mënta ne, mënul ne, utopie la. Danoo bëgg rek, waaye bi parfois di nga ne lii mënta ne, barke Alxuraan, parce que ñi war a defar réew mi ñooy participer ci yàq gi. Yow PV ba ngay jël di ko jox Farba Ngom, te xaalis ba ñuy toppee Farba Ngom, yow sa alal ci la bokk. Loolu sax bañ sa bopp la. Farba respecté wu leen, respecté wul boppam. Tahirou respecté wu leen, respecté wul boppam. Ils vous font faire tout ce qu'ils veulent, parce que enquête bi lépp la ñu biaisé. Diggante ñaar ñi fekk mu ngi doxee ni kenn mënu cee xam dara.
Fu dëgg féete.
Fu dëgg féetee, foo koy xamee? Bu dee ñoom ñaar ñëpp wala kenn ki boo wane na jubadi moom, biaisé na yëfi ca njëlbeen, moom la enquête bi yàqu. Peut-être nag ñoom ñu mën koo xam wala ñu ñàkk koo xam. Waaye bu dee Farba mi ngi jot ci PV yi, waa ñun laajuñu lan la tey Yacine Fall. Man si ngelawu ma Tahirou, mais defal conférence de presse ci Tahirou tam ñun ñu xam. Qu'est-ce qui se passe exactement dans ce pays? Est-ce qu'on est en sécurité? Quand tu as l'argent, tu peux te permettre de tout. Tu peux avoir tout. Tu as tous les luxes du monde. Seen kaso neex na, bokkut ak yeneen kaso yi. Dugg nu paquetage, dund nu lu métti, ay jasneer, lekki soos, taali sondel ak orobase. Ñu leen di propagandal, dinañ ci ñëw. Di leen defal yeneeni mbir ak yeneeni yëf. Waaye sax li gën a garaaw, ñuy jot PV yi te ne ci kaso bi. Ñaar ñii kañ la leen enquête di jàpp?
Ñaar ñii kañ lañ leen di tëj kaso? Ñaar ñii kañ la 125 milliards di leer ci ñoom? Waa réew moo xamante ne sa baay bu dee président kenn du la mën a woo. Amadou Sall bokk ci dossier bi, ñu convoqué ko, ñëwul, ma nga toog këram. Alaaji Farba Ngom bokk ci dossier bi di joti PV.
Doy na waar de.
Tahirou Sarr bokk ci dossier bi, ñu peinture ko ba mu mel ni moom mooy Yàlla. Na ma Yàlla baal. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waa lii moom dossier bi ku ci bokk sa ndey bu baaxul, sa baay baaxul, wala sa ndey du milliardaire, sa baay du milliardaire, yow yaa ciy torox. Waaye sa ndey bu dee milliardaire la, sa baay bu dee milliardaire la, Alaaji, yow yaa ciy tekki.
Doy na waar de.
Mais foofu la ñu toll.
Oui.
Enquête bi premièrement àdduna du yàgg dans ces conditions ba mu mës a leer. Tahirou ak Farba àdduna du yàgg ba kenn tëj leen kaso ci fa lii nii. Parce que ils ont tout biaisé dès le début. En complicité nag ak ay nit. Léegi nag fii nii Alaaji le procureur moom di intervenir. Ministre de la justice day jébbal dossier bi procureur. Léegi procureur moo ñuy wax Farba naka la def ba jot ci PV yi.
Oui.
PV yi lan la ci doon, lan la ko doon doyee.
Oui, ak nu téléphone def ba dugg foofu.
Nu téléphone yi def ba dugg foofu.
Oui.
Lan la doon def? Est-ce que Tahirou lan moo ciy responsabilité am? Version yi lan la? Lan ak lan ak lan? Lii mooy xew nag ci diggante Tahirou ak Farba Ngom. Jàllal ci beneen.
Exactement, ci ñeneen.
Léegi mën na noo dugg ci li nu fekk ci biir bureau ba.
Waaw, mooy ñu mu doon waxtaanal.
Waaw, li nu fekk nag ci biir.
Téléphone yi.
Ci biir cellule ba nu fa demee.
Waaw.
Waaw, ñu dugg ci loolu.
Ñaari téléphone la.
Waaw.
Ñaari téléphone yi ba ñu ko saytoo ba noppi. Am na ñoo xam ni daf daan waxtaan ak ñoom. Ñenn ñi nekk li nga xam ne nag moo day am politique. Ñett ñi ay avocat nañu, waaye tamit nekk ancien ministre. Ñett ñooñu tey far.
Léegi defal Alaaji.
Allez-y.
Yemal ci avocat Farba yi.
Avocat yi.
Waaw.
Nekk ministre.
Waaw.
Kooku Cheikh Bara wax nañu kan ak kan la. Lim na ñoom ñett ñëpp.
Léegi ñu ñëw ci Loolu ñëpp xam nañu kan ak kan la.
Oui.
Parce que ci Tahirou. Alaaji, tet réew mi li Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax nanu ko ndëppal.
Oui.
Barke Alxuraan jot nañu ndëppal réew mi.
Doy na waar.
Alaaji, réew mi daraa fi baaxut.
Dara doxul.
Buy réew mi moo pourri nëpp.
Mais ñi daan wax état de droit, ñoom ñooy violer yoon actuellement ci biir. ci biir réew mi.
Yow ñii xamuñu waaye yow état de droit di nga ci nekk di nekk ci ministre ci nguur gu rey 82 personnes. Nga ne état de droit, nekk ministre ci nguur gu rey 82 personnes. Yow nga taxaw. Macky Sall ñu ne ci nguuram la 82 personnes deewee. Ay maire taxaw naan ko boo demee koo ñu fi bàyyiwee. Foofu état de droit am na fa.
Déedéet.
Alaaji, réew mee pourri pourri la def nëb forox xeeñ. Réew mee nëb. Léegi nag lii ñi ko nëbal ñu ngi fi bëgg mu gën a nëb.
Wallaahi.
Parce que ñëw fekk réew mee ngay nëb seen yëf di dox. Alaaji, est-ce que xam nga ne guerre,
Oui.
usines yi defar arme wala entreprise wala industrie yi defar arme, lan la ñuy doyee arme yi?
Pour guerre.
Parfois guerre bu amul, l'industrie de la guerre dafa am. Parce que l'industrie de la guerre dafa am entreprise yoo xamante ne da leen di doxal. Ñun nag l'industrie du sous-développement tamit dafa am. Dafa am ñoo xamante ne ci sous-développement ñoom la ñuy tekkiwee. L'industrie de la pauvreté dafa am.
Wallaahi.
L'industrie de la corruption dafa am. Waaye ñun l'industrie bi ñu am ñun kenn xamut lan la. Man nag moom laa leen wax ca njëlbeen, ñii dañu pare. Farba dafa pare, il est prêt à tout nag, absolument tout. Mais ñun parfois dañuy yox yoxi. Moo tax ministre yi di yox yoxi. Xam nga ministre de la communication moom rek laay wax. Bu rëqoon ndigg ñiy def lii, rëq seen ndigg ba mu saf sàpp, duñu ko defaat.
Duñ ko Oui.
Mais ñoom pare nañu, mais yow pare woo. Nanu waxante dëgg.
Oui.
Ñi yàq dañu pare. Dañu pare, dañuy jël seen média, bind lu leen neex, nga jàpp leen ñu def conférence de presse. Pare def manifestation. Pare au société civile bi de ñoom dañu pare.
Te moom dafa laaw.
Léegi ñoom bu ñu parewee, yow pare woo, da ngay nekk di xalaat, di réfléchir, di jël ay demi mesure, di xool ay droit, di xool ay kii nooy xeexeek ñoom. Da nga fiy nekk yox yox yi 5 ans ñu tulli la, tegaat fi keneen, seen système continué, ñu nekk di dox. Lenn la ñuy bëgg Ils essaient de gagner du temps. Et vous n'avez pas de temps, vous n'avez que 5 ans. Te ñee yéen a ngi leen di may lu ñu bëgg ñoom. Dinañ ci ñëwaat. Mais alaaji, déglu ma, avocat Farba yi ñu tudd ci mbir mi dañ leen war a summi.
Moo tax madame Yacine Fall ni saisir na la bâtonnier.
Nanu leen summi ba nu set. Amatuñu droit nekk ay avocat ci réew mi. Avocat Farba yi ñu tudd, man nag du ma tuddi tur. Ku bëgg a xam ñan la, demal nga déglu Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara kay tudd na leen.
Mais parce que xam nga Cheikh Bara, il a fait ses calculs. Pôle d'avocat wu Farba, am na ay jigéen, am na une avocate. Pôle d'avocat wu Farba, ñëpp nekkuñu woon ay ministre.
Jërëjëf, ñett nañu.
Donc ñi fa ne ministre, bu dee wax na joxe na indice yi tax ñu war a xam ñan la.
Oui, te ñoom seen ba ñu nekk ministre diggante 2022 la jàpp 2024.
Kon yomb na. Yomb naa xam. Mais avocat Farba yi ñu tudd ci lii, dañu leen war a summi ba ñu set. Parce que deruk avocat la ñu jël yàqu ko, salteel ko. Deru avocat la ñu jël salteel ko. Lii nag bâtonnier bee koy liggéey. Ñun suñu yoon newu ci, ñoom ñoo yor seen corps. Mais alaaj Farba Ngom, ñu ne dafa am loi bu interdire nga nekk.